Ab délégation bu opérateur économique ak ay chef de commission bu producteur ak ay producteur ci boppam ñu ngi woon ca diwaanu Kaffrine. Foofee sa diwaanu Kaffrine jot nañu fa yëkkati ay kàddu di xam le ni kon séddaleem jiw gi ay intrant yi lépp mi ngi aw ci yoon. Xanaa kay nguur gi moo yoreel producteurs yi seen koppar te ba fii ñu ngi koy laaj, mënuñu leen ko jébal. Ñoom opérateur économique yi, chef commission bi ak producteur ci boppam ñu ngay attirer attention ci budget bi nga xam ne annoncé woon nañ ko ci campagne agricole bi nga xam ne ba léegi voté guñu ko sa pencum ndawi réew ma. Ñu ànd si Xaalun Kan.
Alioune Diouf moom mooy secrétaire général commission agricole bu région de Kaffrine. Moom nag gis na ne coow li nga xamante ne sulli nañ ko di naan jiw yi ñu joxe dafa am suuf su bare, loolee des nañ ko xoolaat.
Gerte ak suuf mënul tàqalikoo, rawatina nag bi nga koy jaay taaraaroo ko. Kon loolu moom lañ fekk fii gaa am na ay quelques suuf, mais li ñu jàpp rek mooy mënul ñàkk.
Ñoom dugaluguñ ko assemblée. Loo dugalagul assemblée nag, boo ci commencé lekk, ña ngi ko séqal ay gor lañ. Waxante dëgg, maanaam la ñu wote woon budget daaw ba nu wote woon, fayaguñ ñu ci dërëm. Bu ren bii nga xam ne moom lañ leen jox gerte gii, dugalaguñ ko assemblée. Yàlla bu leen ko resete nag, honorable, 120 milliards yooyu na ngeen ko wote.
Yeneen kuréel yu mel ni ki organisation professionnelle des agriculteurs bokkoon nañ ci tournée bi nga xamante ne ñu ngi ko defoon ci Kàccot ci département bu Kaffrine ak ci Ndiognick ci Mbirkilaan.
Bu ñuy wàccee camion li ki ay wax saako bu ñu xool nga gis gàttaay bi ëpp, dañ koy feggal borom fële ba pare ñu calculer ko, delloo ko réceptionner le nombre de poids bi nga xam ne moom la fi wàccee.
Ñoom nag li ñuy séentu rek ci déplacement bi mooy fexe ba xamal askan wi ne naam suuf kenn mënu ko jëlee ci gerte, waaye nag lu ëpp ci saaku gerte yi nga xamante ne joxe nañ ko, gerte gi baax na.
Voici Trafic News.
Mbeex dikk bi, Aba Diatta, Papale, maa ngi leen di nuyu. Foo leen tollu jamono ji?
Voilà, nous aurons Pape Alé ci kanam. Nous avons progressé sur cette route des hydrocarbures. Toujours, c'est la très grande affluence du côté de Buntu Pikine, en sens bu bàyyi ko marché poisson jëm fële lañ xaw a bari, tax na ba foofu la aussi ça circule au ralenti. Yéen ñi bàyyi ko foofu la bëgg a progresser vers Pikine, naka noonu aussi dañ ko dafa am ay travaux ci axe boobu de canalisation. Nous avons progressé au niveau du rond-point bu bàyyi ko du côté de Pikine, nga xam ne des véhicules bàyyi ko du côté de Guédiawaye, Khoulonar, Pikine dañuy transiter par là. Foofu la aussi ça circule au ralenti vers l'échangeur du Technopole. Ensuite cap maintenant au niveau de l'échangeur de Cambérène, sortie péage bi c'est compliqué, d'autres véhicules bàyyi ko du côté de case bi, naka noonu tax na ba cette file de voiture dafay progresser au ralenti, jaare noonu arrêt bi jëm fa la nga xam mooy Patte d'Oie, ndànk ndànk ci boobu la tracé Mambay Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf Aba Diatta. Xibaar yi ci Zik FM ba tey ñu koy wéyal, desandi ba tey ci wàllu mbay mi ak producteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci mbayum mboq te département bi Médina Yoro, diwaanu Kolda. Jot nañu ak njàppale gu toll si 1000 tonnes ci engrais si loxoy projet Agropole Sud te nga xam ne dañuy yëngu sa diwaanu Casamance. Loolee dana tax ñu mën a bay lu toll ci 5000 ci ay hectares. Accompagnement boobee ñu ngi koy rafetlu, ndax nee na bu fekkee dañu bëgg Sénégal dem ba moom boppam ci lañ bay la ñuy faral di jëfandikoo, nga xam ne dootuñu ko jéggaani, faw taxawu googee daal di sax. Ñu ànd see Pape Kadiali ci ay leeral.
Ñi jiite réew mi di teg ay jéego ngir ñu am souveraineté alimentaire, loole nag ñu ngi ko bëgg a jaarale ci agropole yi.
Culture mboq ci wàllu Casamance fii la fekk baax. Objectif yi xam am nañ ko ci wàllu programme bi mooy 5000 hectare. Soo jëlee téeméer bu nekk, 70 yi région de Kolda moo koy génn. Donc baax na bu ñu waree lancer mboq ñu ñëw Kolda. Mais ci biir Kolda dañ jàpp ni aussi département de Médina Yoro Foulah am na ci place bu ngande bu muy liggéey lu mboq bi. Boo xoolee résultat yi xam am nañ ko daaw, téeméer boo jël 42 fii la jóge.
Ngir loole mën a antu, du rekk joxe ji ak ñoom seen ñooñu doon ay béykat, waaye it fexe ba ñu béy ay hectares yu bari lool.
Pré-base bi jógee ISRA ñu mën ko ful, doon nañ si am si 16 hectare. Base bi pour dem R1 boobu war nañ si am ren lu toll ci 1600 lu topp. Ren am nañ programme bu toll si 600 ak lu topp pour maïs bi nga xamee ni maïs marchand contractuel, et maïs bi nga xam ne mu leen war a lekk si kër gi mu nekk si 1000 hectare ak lu topp pour ñi nga xamee ne dañ war lekk ba suur.
Li ni mel nag tax ay béykat mbokk yu département bu Médina Yoro Foulah daa di jot engrais bu bari, mu doon mbir mu baax lool suñu sukkandikoo ci seeni ay kaddu.
Dal na xel parce que mois de juin mu ngi nii ñuy toll ci ay 11 tey xaw ma 12 engrais bi mu ngi ci suñ gannaaw, tool yi ñu ngi jàkkaarleeg moom. Ñun bu xëenoon rek ñu ne alhamdulilah, waxuma sax mu taw te mboq moom bu amee 3 fan amul engrais rek commencé na feebar.
Ñu gis ni ki nguuru Sénégal jaare ko ci agropole yi bëgg na sukkandiku ci mbéy gi ngir réew mi sukkaliku.
Gannaaw Kolda, lu ko jiitu sa Kaffrine, ay baykat di ay producteur, ah ñoom ci boppam ay opérateur économique, nee nañ jiw geex intrant yi mi ngi ñëw, waaye nag bor bi ci leen nguur gi yoreel kay moom moo des, nañ leen ko fay.
Oui, parce que ñooñu c'est des acteurs directs ak waa kaw gi. C'est des producteurs, c'est des responsables de commission yi nga xam ne moom lañ teg. La leen fa yóbbu woon mooy xool exactement nan la situation bi demee, parce que campagne agricole bi officiellement démarré na depuis un mois, mais ba léegi jiw yi desoon na, engrais bi desoon na ak yeneen intrants yi nga xam ne ñu ngi ko doon séntu béykat yi war koo jot. Séddaleem jiw bi am na coppite yu ñu ci indi ren pour que béykat yi mën a jot ñoom ci seen bopp, ñiy dem tool di ci ñaq di ko dundee, ñu mën a jot ci jiw bi ak engrais bi. Loolee fan la toll? Gis nga évaluation bi ñu ci def. Yëf yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, mais ba léegi des na, des na, d'autant plus que xaalis bi nguur gi ameloon yenn producteurs yi, ba léegi xaalis boobu des na, ñu ngi koy xaar. Lan moo ci nar a doon solution? Peut-être également nguur gi dina ci indi solution, parce que dafa bokk ci luy accompagner producteurs yi ak béykat yi. Bu ñu jotul xaalis yooyee, yenn producteurs yi seen liggéey dafay xaw a gàllu góose tuuti. Mais une fois de plus, nañu yërëm béykat yi, jàppale leen ci lu gën a ñoŋal seen dundin, parce que béykat boo xam ne dafay dépendre ci jiw yoo xam ne état bi moo koy joxe, loolu tamit problème la, problème la. Et je pense que accompagnement war na mën a am de sorte que wax dëgg Yàlla béykat yi di mën a dencal seen bopp jiw, parce que ñun ci ay jamono loolu lañ doon gis ci sunuy papa ak sunuy maam. Loolee pourquoi pas mu continuer. C'est vrai que jamono naqari na naqari goo xam ne bu nguur gi naree dimbali tamit na ci gën a teel, na ci gën a teel. Peut-être ren ji ak changement de régime bi xaw nañu yéex a jóg, mais c'était un processus qui avait été déjà enclenché balaa régime bële di fi jógee, parce que nawet quand même da nga koy teel a prévoir. Échéance la boo xam ne xam nga ne xëla ne day ñëw, mais da nga koy teel a gàttandu, teel ko gàttandu, dalal xelu béykat yi pour ñoom ñu mën cee génn. Gàccee ngalaama nag producteur maïs yi nga xam ne ñoo nekk Kolda, bi nga xam ne le projet Agropole Sud au moins dimbali na leen. Plus de 800 à 900 tonnes d'engrais boo xam ne war na mën a tax ba ñu béy lu tolloog 5000 hectares. Loolee je pense que c'est un pas, et effort yu ndaw yooyu je pense que moom la ñu war gën a mën a multiplier pour que béykat yi di continuer di gis seen bopp ci programme yi nga xam ne nguur gi daf koy yëkkati. Parce que ku ñu dimbalee engrais ci jamono ji ñu toll nii, mais da ngay jël. Et dans le sud déjà nawet bi commencé na foofu, parce que enregistré nañ fa ay taw. Xëy na ci jamono ji xaw na taxawandi tuuti, mais bu ñu demee ba ci kanam, peut-être après Tabaski, asamaan si dina ubbeekuwaat, nawet bi dina gën a law. Bu dee jiw gi àggul ci gox yi nga xam ne déjà ndox ma wàcc na foofee, foofu nag la ñu war a mën a baral jéego yi, góorgóorlu tuuti ba yëf yi xaw a gën a gaaw tuuti, xelu béykat yi mën a dal.
Gannaaw mbay mi, ñu waxtaanee ko wàllum assainissement. Ministère bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement jël na engagement, maanaam ne dana def kéem kàttanam ba taxaw ci wàllum assainissement fii ci réewum Sénégal. Bu dee dëkk kaw gi nag, jafe-jafe yi moo di bërëbu gaanuwaay, yenn saay nag daf fay xala di manqué. Bu dee nag réewu taax yi, ndox yi bon yi yenn saay moom mooy bal ci tali bi, te loolee yëpp dana def kéem kàttanam ba daal ci taxaw. Cheikh Tidiane Dieye moo yëkkati yooyu lay kàddu, ñu teewlu ko. Bu fekkee jàppandi na, dinañ ci dikkaat.